Acca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy topp ci différentes plateformes yi nga xamante ni moom mooy site internet yi nekk ci biir réew mi. Ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moom moo di Mouhamed Alla Diop, nekkatul koo xam ne dañ koy présenté àdduna, rawatina biir réew mi ñu nekk muy Sénégal. Laataa may sottee, dama koy bàyyi mu nuyonte ak mbokk ak am di jàmm ak soppe yi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan fii ci biir Touba. Mouhamed Alla, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, mon frère, di wax asalaamaaleykum mbokk àdduna yëpp. Képp koo xam ne rek yaa ngi safoo Mouhamed Alla Diop, Mouhamed Alla ngi lay baalu àq ci lu jiitu te di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla boole ñu baal, suñu borom jégal ñu suñu bàkkaar, raxasaat suñu xol yi, di ñaan suñu borom bu baax a baax màggal gi ñu teew, ñu di ko yàgg di fekkee ay ati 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 at. Képp koo xam ne daal yaa ngi bëgg Mouhamed Alla, Mouhamed Alla mi ngi lay wax boo màggal.
Macha Allah, am na solo. Mohamed, fi ñu koy door rek tey, fii ñu la fekk muy kër Khalifa Mbergane, est-ce que mën nañu xam sa relation yaag moom tuuti?
Waaw, Khalifa day sama xarit, te xarit boo xam ne nag du xarit bu ñuy wax dong, lu dëggu la, ndax suma frère la. Du dugg ci lu ma yëgul, du def lu ma yëgul, du def lu ma boolewul. Loolu moo tax bis bi daanaka bi mooy ñetteelu at, chaque année maa koy taxawee. Su ma tàmbaliwut it maay tëj, te fu ma mën a nekk dañ may xaar ba ma ñëw def sama wareef ci bis bi. Moo tax tey jël lu ma jàppoon ma bàyyi ko ne wuy si ko, ndax lu nu sekk la mën ak moom, ndax suma mag la waaye sama xarit la.
Am na solo. Loolu it tamit gis nañu ki nga xamante ni moom di Mouhamed Alla, saa su ne ci wàll wi nga xamante ni ci la nekk, muy sens religieux, bu duggee ci waa kër Maam Borom Touba rek dafa am lu muy laal ci xol yi lu bari. Loolu lan moo koy wax?
Waaw, dama cee judd nag. Dama fekk sama waajur wu góor nekk nit koo xam ne il est polyvalent. Foo ko dugal ci këru diine rek da ci mokkal, macha Allah. Te nag nit ki loo jàng rek loolu ngay tari. Mu tàggat ma ci, ma jàng ko, mokkal ko ba mu daw ci suma deret, ba fa ma woo rek ma daal di nekk à l'aise, macha Allah.
Loolu moo solo. Mouhamed Alla, en tant que porteur de voix aussi tamit, nga doon artiste, bu ñu toog ak yow te duñ la laaj ci actualité li xew, fi ñu koy doore rek mooy sa frère Sidy Diop, yoon daf ko teg loxo ci ñuy wax ci ay information ni dañu ko jàpp ak oto te yorul permis ak assurance. Lan ngay mën a wax ci kàddu boobu?
Waaw, nit mooy juum, nit mooy juum, te l'erreur est humaine. Ñu ñëpp ay doomu aadama lañ, Yàlla danoo sàkk jox ñu xel waaye dina diriger. Waaw, des fois nit ki def loo xam ne amaana njuumte la, nattu rek na toog dal, ñu ñaan Yàlla mu tegg ko ci kawam. Suma frère la, ma ko nuyu de passage, di ko ñaanal bu ñu ñibbee Yàlla na ko fekk mu nekk biir këram. Waaw, Yàlla tegg ko nattu bi ko dal, ndax nattu la, ndax ku toll ni Sidy Diop yu baree baree bare bari, maanaam duñ ko sax wax naan ko Sidy defeel nii wala waxel nii, parce que boobu ba tey mi ngi nekk ci aaram di doxal te kenn musu ko dégg ci leneen loo xam ne waru ko cee dégg. Kon lii bu amee rek nattu la, lu ko war a dal la, Yàlla jaarale ko foofu. Ñu koy masaw bu baax, di masaw képp ku soppee.
Mais ñu bari dañuy wax ne ndax artiste bu toll ni Sidy war na di dawal oto sans permis.
Waaw, mooy li ma wax léegi, parce que ku nekk ak sa xel, ku nekk ak sa xalaat. Man sama xalaat, man natt moo ko daal, ndax Sidy du tey la dawal oto, yàgg naa dawal oto. Xaw ma nag nu kaa demee ak nu mu demeewul, mais man ci sama gis-gis natt moo ko dal, moo waral suñu borom teg ko lii. Te nag képp ku baax ci kaw suuf ba ñu di la topp, Yàlla mos na laa dugal prison. Kon kaso jommul kenn, te kenn yéenewu ko koy sit. Yàlla ko Yàlla génnee ci jàmm ak salaam ba mu ñëw dellu si waat dëggal ay soppam, ndax société bi soxla na ko vraiment.
Loolu am na solo. Ngay doomu ginnaaw raay, jamono ji ginnaaw raay ñu nekk ci naqar ak tiis, seen doom bi nga xamante ni dañu ko boom, muy Aziz Dabala. Loolu it bi nga ko yëgee en tant que frère di doomi ginnaaw raay, naka nga ko dundee?
Waaw, metti rek vraiment, tey di masawu ay mbokkam ak ay soppeem. Waaye nag suñu borom moom ku ne xam na ni alxuraan dana almawtu baabu kullu naasi daa ilawo dee moom bu la diiree rek dalay jam, te fu ko Yàlla tudd rek foofu lay accès ñëw. Te suñu borom moom moo moom bakkani di ko diriger nu mu ko neexee, waxtu wu mu ko soobee rek la koy jël. Kon ñi ngi ñaanal mbokkam ku yaayam ak papaam ak ay soppeem, Yàlla may leen xolu muñ te Yàlla yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe. Vraiment ñu ngi bokk ñëpp naqar beeg tiis bi, ndax suñu mbokk artiste la, donte bokk ñu li ñuy def ba pare ñu bokk aar bi ba pare bokk ginnaaw laa teg ci. Vraiment lu ñu tiis la, te buñ sañoon Yàlla mu dund fi ba ci kanam ak kanam, waaye ñii la ko Yàlla soobee, ñu ngi koy masawu ñëpp vraiment.
Est-ce que amoon ay relation ngeen xamante yaakaar?
Waaw, parce que ñoo bokk ginnaaw raay, ñoo bokk ginnaaw raay, amoon na ay relation, mais pas relation bu sori. Bu rombee jàmm la sekk ñun. Nit ku baax la, da daan nuyoo, amoon na respect ci doomu aadama yëpp. Waaw, ndax nag ku la wala kaane mu raw dëgg moo njëkk te moo mujj. Li nga xam ne nit ki rek moom nga koy seedeel, li ma koy seedeel mooy nit ku baax la woon vraiment. Ci li ma xam ci moom, oyof, fu mu mësaan a fekk damay bégg jox ma ñaari loxo ba tey ko Yàlla jëlee.
Meurtre bi am, ñu bari tey jii ci réseau yi dem nañu ba di diaboliser ñi nga xamante ni ñoom la daan àndal, ñu leen di ci tudd wala xel di dem ci ñoom.
Ci mel ni Adamo, gis nañu muy wax ciblé di tudd ki nga xamante ne moom mooy Nabou Leye ci crime ki nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala. Loolu tamit yan kàddu nga ciy sànni?
Waaw, loolu du ma ci xuus parce que maîtriser wu ma ko vraiment, te nit ko moom buy wax day wax lu mu maîtriser, te bëgguma wax loo xam ne damay tooñ sama bopp wala ma tooñ kenn. En tout cas moom mi nga xam ne victime la, suñu borom dogal na jël, Yàlla jël na bakkanam, moom laay ñaanal Yàlla suñu borom génne ko ci, Yàlla suñu borom xaare ko aljana te may ay mbokkam xolu muñ ak ay soppeem. Loolu laa am lu ma ci.
D'accord. En tant que porteur de voix yi tamit, dina jaadu nga sànni ay kàddu ci insécurité bi nga xamante ne am na ci biir réew mi.
Waaw, loolu moom dina ci sawar a wax parce que li tax ñu sawar a ci wax mooy ay citoyen lañ te ay doomu Sénégal lañ te ay jullit lañ. Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek état bi nga xam ne moom la fi Yàlla teg, suñu président Moussa Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, ñu gën a veiller ci sécurité bi, gën a taxawu société bi, ndax nag macha Allah rabbi société bi tey ndawi tey ñooy doon mag ëllëg. Ñu gën ñoo taxaw, gën ñoo renforcer sécurité, gën ñoo jàppale. Ndax di nag Yàlla moom bu soobee, waxuma la sax fekk la sa biir kër rey la, waaye feneen fu ko gën a dee la koy gën a dogal. Suñu borom moom mooy dogal, te moom ku ci nekk la nga war a deewee ak fa nga war a faatu la nga ko war a defee, tracé na ko ba pare. Waaye nag ñu foog rek te am nañ yot bu rafet mais nguur gi war nañoo mën a jàppale ba sécurité bi gën a bari biir Sénégal. Jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel. Ñu gis li nga xamante ni moo di màggal bi, mais ko xam Mouhamed Alla xam ni ñëw fi woon, ndax màggal gee waral nga ñëw wala lan la, wala soppe yi ñoo la namm ci màggal gi ba tax na nga dagg sa billet ñëw Sénégal ngir màggal si?
Waaw, loolu nag c'est très important parce que maa ngi woon Paris, nekkoon ci mission bi di ko doxal. Dafa ma ne woon nit macha Allah rabbi bëgguñu woon ma ñëw ndax gàmmu Paris gi ba Italie ku nekk ma doon woo pour ma ñëw gàmmu si foofu. Waaye damaa am ay soppe biir Sénégal, am ay bés yoo xam ne maanaam ña nga xam ne ñoom ñoo koy def pour mu taxaw, bu ma ñëw rek ñoom pour ñoom dañ ko war a bàyyi. Te it discuté naa ak ñoom ba sonn pour ñu teg ko ci loxo keneen, ñu ma yow lañ ci wóolu, te ñu sama wóllëre yoo xam ne sañu ma leen a bañal. Ma ni nag naa bàyyi lépp, teg lépp, dem wuji Serigne Touba ca màggal ga, ndax màggalee Sénégal, màggalee Europe yëpp benn la, ndax Serigne Touba ngi fépp.
Màggal gi ay contrat la wala soppe yi ñoo lay woo ngir bëgg giñ la bëgg wala lan la?
Waaw, ça dépend. Même bu dul contrat, bu dul dara, chaque màggal Touba bëgg naa mu may fekk fii, ndax Sëñ Touba dana ñëw leen santale ma Yàlla. Ay na muridillaahi, te ay na muridillaahi mooy jullit yëpp la wax. Kon nag képp kuy doomu aadama yor bakkan di nooyi rek, war ngaa sant la Serigne Touba Yàlla. Kon nag même bu dul ay contrat, bu ma màggal soobee damay dagg sama paas ñëw taxawu Serigne Touba comme ni mu ñu taxawale woon te fekkee wuñ ko ba tey ñu nos ci xéwal.
Am na solo Mouhamed. Ñu xool secret Mouhamed lan la, ndax am na ay magam yu fi fekkoon ci place bii mu toog tey, Yàlla na jëm kanam. Secret bi lan la ba Mouhamed mënagul xeewi wala du def liñ koy xeebee wala duñ ko fekk foo xamante ni dañ koy tuutal? Secret bi lan la, Mouhamed?
Waaw, gëm Yàlla rek. Secret bi du leen lu dul gëm Yàlla. Gëm Yàlla nag yaatu na. Gëm Yàlla yaatu na ba ci lu mu def rek mu neex la. Man lu Yàlla def neex na ma. Voilà, lu Yàlla def rek neex na ma, parce que damay dund Yàlla. Ni may dundee Yàlla mooy que damaa xam ne xéewale bi moom moo ko yor, te mooy xool ki ko soob mu defal la ko. Waaw, naqar yeeg tiis bi moo ko yor, mooy xool ki ko neex mu teg la ko. Melu ma fi nenn, doonu ma kenn ba Yàlla def ma Mouhamed Alla ba fu ma romb ñu ne diwee ngi ne le. Am na ñu ma juddoon te amuñu ko. Am ñoo xam maa ngi ñoo ma doon séewandoo egaat, tey dama leen romb ak sama oto te ba tey ñu ngi see egaat. Gënuma leen ndey nii bàyyi, moom la soob mu def ko ci man, moo tax lu mu def neex na ma.
Jërëjëf.
Loolu moo tax dara mënuma déstabiliser.
Ñu ngi lay jaajëfal Mouhamed bu baax a baax.
Maa ngi la koy delloo, maa ngi la koy delloo. Jërë ngeen jëf. Tawfeex ak taysiir. Kon.